مخالفة النفس والهوى، ولم يجعل لصاحبه وكيلا سواه. وصب صب سجنا لكل واحد شيطانه الذي كان أغواه، وجعله كفارة للأوزار وجنة عن النار، وسماه رمضان لعفوه الذنوب، وختمه بيوم الزينة والسرور، ليتوب على من يتوب، ونوع العبادات رفقا بالمخلوقات، جل جلاله وعز كماله وتقدست أسماؤه وصفاته، سبحانه وسعت على الأنام رحماته. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ñu ngi màggal Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla lu bari nag, mi nga xam ne moo ñu wan yoon wi ñu war a mën a jaaree ba sant ko. Ñu koy wéetal, di koy teddal, di julli ci sang-sang yi, ki gën ci mbindeef, yaakaari jaam yi fii ci àddina ak fële ci àllaaxira. Kooku mooy kan? Mooy sayyidul awwalina wal aaxirin. Ña jiitu mooy seen sang, mooy seen yonent. Ñi mujj mooy seen sang, mooy seen yonent. Lu Yàlla bind moo ko ci gënal, lu Yàlla bind moo ci gën a baax, lu Yàlla bind moo ci gën a lewet, lu Yàlla bind moo ci gën a ragal Yàlla de. Sant nañ Yàlla waa mi nga xam ne moo ñu jàppandal ci wér ak ci tal ak ci xol ak ci kattan bañ jooxee weer wii ci li nga xam ne day noonu la ko Yàlla bëggee de. Yàlla ñu ngi koy sant moom mi nga xam ne ñun ñii ci jàkk ji ak ñeneen ñi ñu mel, Yàlla tëjaloon nañu seytaane, yeewal ñu ko ba jàppandal ñu mën ko woor. Loolu ñu ciy dégg ci xutba gi mooy képp koo xam ne ci biir weeru koor wi dara jotu la, wooroo ko, Yàlla tëjal na la seytaane, waaye yow yaa yeewu sa bakkan ba bakkan bi noonu la boo wooroo de. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne tuddee na weer weeru koor. Lu tax mu tuddee ko Ramadan? Ngir ne bàkkaar yi amoon yëpp ci at mi, ci biir weeru koor wi, kere bi nga njëkkee woor ba dog, ci ne Yàlla lakk bàkkaar yëpp. Ramadan ci arab mooy firi luy lakk bàkkaar. Yàlla mottalee ko nag bésab taar bii ak bésab mbég bi, ndax mag mu ni ci ñun ku ci am 18 ans, 18 at, yoor yoor sañoo woon a naan ndox, sañoo lekk. Waaye tey Yàlla ci mbaaxam, bi ñu xëyee ku nekk def nga loolu. Maa ngi fàttali mbooloo mi ne képp koo xam ne bi nga xëyee lekkuloo, Yonent bi tere na ko de. Soo xëyee suba teel, bu jant bi fenkee rek wala boo fajar jotee rek, na am loo dugal sa gémmiñ. Su fekkoon ne tey am na koo xam ne mu ngi ci jàkk ji sax, ci kàddu yi ñu wax ak moom nii, ndeke dara jaaragul ci gémmiñam, day génn dem ci robinet ba wala ca biti ba jënd ndox naan, wane ne tey bésab woor, tey bésab tedd nga la, bésab lekk ak naan la, bésab sant Yàlla la. Ñu ngi koy màggal nag di dolli ci moom Yàlla mi nga xam ne amul kem, amul niraloo. Bés bii nag muy bésu tey bii, sopp nañ ci sol lu set, sol lu bees, donte dafa ñuul, na nekk lu bees. Bu dee jumaa la, na weex, donte dafa màggat, nga def ko, defal ko sa njaboot. Maa ngi am njort ne ku mu ci ñun bala ngaa ñëw, génne nga sa asaka muuram koor boo ko manee. Ci waaw, loolu laa yaakaar ne ku mu ci ñun bala ngaa julli si, génne nga sa asakaay muuram koor soo ko manee. Soo ko mënul nag, ba déwén, saa yoo ko mënee ci diggante bi, joxe ko, jox ko, joxe ko, ndax moom du fàtte. Ñu ngi julli ci Yonent bi ak ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom moom ñoo ko jàppale ca koor ga. Xam ne tey daal bésab mbégte la, bésab taar la. Ñu yëg ne Yàlla yónni na ay malaayika ni buntu jàkka ji toll ak fenêtre yi yépp, malaaka yaa ngi fa taxaw di photo jaam yi, di jël seeni image di ko yóbbu ca malaw aala, ne ko Yàlla ñii mooy ñi nga xam ne yaa leen santoon ñu fay leen. Bés bi ñun fii ci kaw suuf ñu ngi koy tuddee bésab mbég, waaye fële ci asamaan ñoom ñu ngi koy tuddee bésu yawma qabdi jawaïs, mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla yi tappal médaille ñi doon woor weeru koor. Ku mu ci jàkka ji fi nga toog, sa jëmm ji ñu ngi ko copie, ma ngi ca malaw aala. Yàlla jox malaaka yi ay médaille, ñu leen koy takkal comme ni ngeen koy gisee ci télé yi, ñu koy takkal ñi nga xam ne nitu nguur yi, ñu leen récompensé. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
الحمد لله، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحانه مالك الأحد ما ترنم بالاستغفار بالأسحار الأواب، وعلى آله وأصحابه المهاجرين والأنصار عليهم أجمعين رضا المالك الغفار، ما ناح الحمام وقدر الحمام. أما بعد، أيها الإخوان، وقانا الله وإياكم كيد الخوان، فاعلموا أن بارك الله على هذا اليوم وعظم قدره وحرم صيامه وأوجب فطره وأمر عباده أن يظهروا فيه شكره ليرى عليه من أنعامه أثره. إن الله يحب أن يرى أثر النعمة على عبده. في حديث جاء: فالشرع التزين لغير من يخرج من النسوان، وتزينهم عند الخروج ممنوع في جميع الأوان، فإن بني إسرائيل نالوا ذلك لعنة به، وأما غير ذلك فمحمود المسالك. وكان عليه السلام يخرج إلى المصلى الفواتق والأبكار والحيض ذوات الأخدار، لما هنالك من الخيرات والعيون المعتزلات.
Bésu mbégte, bésu sant Yàlla ci lañ nekk tey. Sant googu nag, Yàlla nga ko def ci àddina bi yëpp. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bés bi sa mbégte. Ñu ngi leen di xamal ni nag bés bii bés bu Yàlla màgg la. Bés bii ñu nekk tey bés bu Yàlla fonk la, ndax fonk na ko ba ne ku ci oor am nga bàkkaar. Mu mel ni kuy naafile sax di nga xaar ba bésu eet passé nga soog a naafile. Yàlla waral na ñu dog ko, mu digal jaam ne bu kenn simbongu. Su ma ne bu kenn simbongu, yére bi nga xam ne moom nga doon liggéeyee ci at mi yépp, dañoo bëgg sooy dem ca koor ga, sooy dem ci julli ga, yére boobu bu ko sol, jëlee beneen yére boo xam ne bu bees la, bu baax la, nga sol ko. Loolu la Yàlla digle. Yàlla yoonal ci bés bi nag, donte ku dem du julli ji, jigéen ñi ci kër yi ak xale yu ndaw yi nga xam ni mënuñoo ñëw sax ci jàkka yi, dañoo wax ci ñoom ñu war a sol lu rafet, sol lu set, sol lu baax ngir màggal bés bi. Te jigéen, xam ngeen ne moom solam mooy na muur ay awraam, bu mu ñaw ñaw boo xam ne ku ko séen di séen na yaram woo mel. Loolu nag Yonent bi ko digle. Ñun waajur yi, ñun ilimaan yi, am nañ ci responsabilité bu rëy ci wàllu col bi. Ci ñi nga xam ne sax ñoo koy liggéey, ñoom it am nañ ci responsabilité. Yenn ñaw yi suñ la ko naree jox, xaalis bu mu la ko jaral, parce que yaa ko sabab. Loolu ñu moytu ko bu baax a baax. Ñu rafetal col yi, rafetal dëkkuwaay yi. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bés bii bu ñëwee, buy génn di dem ca julleekaay ba, day ànd ak xale yi jiital leen, comme ni ñu ko gisee ci jàkk ji, ñenn ñoo xam ne ñu ngi ànd ak seen njaboot jiital leen. Daanay wax it soxna yi ne leen ñëw leen ngeen dem julli ji. Suñ demee, comme ni ñu leen defee seen place bopp ci biir jàkka ji, ñoom soxna yi noonu lañ daan defee seen place bopp ci biir jàkka Yonent bi, ñu nekk ci ay baaraas toog fa di julli. Xataa ñi nga xam ne dañoo am ngànt, mënuñoo julli sax, Yonent bi daf daan wax naan na ngeen solu seen yére yu set, bu ngeen ñëwee ba jege julleekaay ba, ngeen toog déglu wax ja, ngir bés bi Yàlla daf ci récompensé jullit yëpp, bés bi Yàlla daf ci fay jullit yëpp. Ñu yëg ne malaaka yi daañu wàcc foo toog, yow bi ci jàkk ji ak mi ci biti ak ma ca mbedd ma, digg bi nga toog, pepp suuf ya fa nekk nu mu toll, moo xam ay milliards, pepp suuf bu ne Yàlla dina fa def malaaka. Malaaka ma boo jógee ba ñibbi sa kër, moom mu continuer di lay ñaanal, di lay jéggalul Yàlla, di lay ñaanal, di julli ci Yonent bi, di la koy jox ba di la jël si. Kon teewee bés bi bu ñu ko neenal. Sànq maa ngi koy wax njaboot bi ne leen bésu julli dee leen koy téeréegal seen bopp. Abubakar Siddiq daanay wax ne ki njëkk a sangu solu moo ëpp yool sax imaam bi xutba. Kon loolu bés bee ko moom. Boo xëyee fajar teel nga sol sa lu jekk, xam ne lii bés bee ko moom. Bés bi di bés bu mag, di bésu xéewal. Teewee nañ ko ren, yal nañ ko teewee ay déwén yu baree bare. Bala ñoo toog rek, xutba yaa ngi noonu. Sunu sëriñ Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu moo defar xutba gii nga xam ne moom lañ tuddee Idul Adha ak Idul Fitr, muy téere bu barke. Wax dëgg Yàlla, àddina bi yëpp di koy Xutba dafa dem sax ba manqué ci fan julli gi. Maa ngi koy waxtaan ak suma kilifa, ne ko téere bi dafa jeex léegi, ngir ñëpp moom la ñuy jënd di koy xutba. Bala ñoo toog rek, ndax suñu toogee rek ñaan lañ ciy teg, mooy ñu ngi ndokkeel waa jumaa bi yëpp, ndokkeel xalifa bi nga xam ne tey, xalifa yi nga xam ne tey ci kaw suuf ñoo représenté kilifa diine yëpp, ku ci mel ni suñu xalifa Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, yal na ko fi Yàlla yàggal may ko wér. Sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, suñu baay bi, suñu maam jooju, moom it yal na ko fi Yàlla yàggal may ko wér. Xalifa Njaasaan, noonu lañ ko ziyaare, ñaanal ko ko. Xalifa Thiénaba, noonu lañ ko ziyaare, ñaanal ko ko. Waaye ñu seetlu ci biir ziyaar bi nag suñu sëriñ tey mu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour, doomu Sëñ Mouhamadul Mansour bi nga xam ne tey moo nekk suñu kilifa fii ci gox bi ñu nekk, ndax baayam moo fi nekkoon kilifa gi, dénk ñu lépp, dénk ko lépp. Kon tey moom lañu jox ziyaar boobu. Waaye ci biir loolu it nag ñu ziyaare ki nga xam ne Sëñ Mouhamadul Mansour moom lu ñu boolee toon, boole ko jël liggéey bi ne ko tabaxal, muy Alxaaji Bay Liggéey Mansour, mu yóbbaale daayira bi yëpp. Ziyaare bu baax suñu mag bu jàkk yi, Alxaaji Birame Dieng, suñu baay, baay Alxaaji Malick Faye, naka baay Imam Sall ak ndaw yëpp ak jigéen ñi, ñi nodd, ñi liqaama, ñi jottale, ñi julli ñëpp, ñu ngi leen ziyaare ci koñ yi, tawaat yi yëpp, chef de quartier yi, bàyyi ko Gamou Gueye, bàyyi ko Gamou Gueye, suñu nijaay Alxaaji Babacar Ba, suñu nijaay Alxaaji Amadou Sow, nga xam ne ñoo fi toogal seen bi doon toogal ñu ko defee it nag maire yónnee na fi délégation ñu julli si wala ñu bi ñuy ñëw. Aliou Sall nee na suñu dëkkandoor la, kër gi jàkkaarloog jumaa ji këram la, mu yónnee fi délégation, ñëw nañ julli si, ñu ngi leen nuyu, leen ndokkeel, leen ziyaar, di nuyu ñëpp. Ñaari baati dénkaane rek, li ñu wax yëpp wax nañ ko ci koor. Yaakaar naa ñu fi doon julli si ci jumaa yi, xutba yëpp jàllale nañ ko ci koor bi. Wax dëgg Yàlla, liñ ci war a wax, wax nañ ko. Ndokkeel nag ñaari imaam yi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk liggéey. Su ngeen ma gisul gis leen, su ngeen ma gisee gis leen. Imaam Sène, imaam Lo, imaam Munir Samb, moom it nekk di jàpp ci waaraate yi. Ñu ngi leen ndokkeel, di ñaan Yàlla taxawaay bi Yàlla ko Yàlla yokk. Waaye maa ngi seede fii fekk nañ fi ay nit ñu dëgg, fekk nañ fi nit ñu bëgg diine, fekk nañ fi nit ñu baax, muy golf. Kon la sa sëriñ waxoon ne golf suuf si dafa jege asamaan, loo ci ñaan mu nangu, loolu dëgg. Li ñu koy xamal mooy gis nañ at mu jot jumaa ji di gën di fees, at mu jot nit ñi di gën a bëgg diine ji ci naafile yi ak ci lépp. Kon loolu sant Yàlla. Su la joxee am mbooloo nga leen di jiite, gis ci ñoom satisfaction, suñu toogee nañ leen ko wax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di wax ne nañu continuer jàppante, dimbalante. Sëñ Mansour nag wax na ne jumaa ji moom buntu këram la nekk, waaye moom jumaa mu nga Tiwaawan. Mu ne jumaa ji Alaaji Bay, mu ne ko seen jumaa la, defar leen, tabax leen. Ba ñu démb la association bi ci koñ bi, ñoom Ibou Fall yi, ñoom Sène, Mouhamed Sène, ñëw raxas li wër jumaa ji yëpp, bale ko, bale li wër kuuru jumaa ji yëpp. Loolu jumaa jaa ngi ci sant ci turu mag ñi nga xam ne ñoo ko jiite. Ñi fiy julli si nag daanaka ñëpp miin naa seeni kanam. Am na ñoo xam ne damay tase ñoom ci côté marché bu bees wala côté marché Ndiaye, ñu naan la seen jumaa lay jullee. Mais romb ngeen jumaa yu bari, wax dëgg Yàlla, ñu ne fii lañ taamu. Loolu nag dañ ne jumaa nu nga gën a sori yoon nga gën a barke. Ñu nuyu imaam yi ñu bokkal ci koñ bi, imaam Kamara, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar, ak imaam Diallo, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziyaar. Seen taxawaay yi si jàkke ji ci koñ bi gis nañ ko. May Oustaz Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax di koy ziyaar. Benn baat dénkaan rek, ñu ngi jëm ci ay examen. Ñu ngi ñaan xale yi, at mu jot coow li bari, épreuve yi dafa jafe wala examen yi dafa am catastrophe. Ñu ñaan xale yi góorgóorlu, li ci des jàng. Ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi, ñu yërëm ñi ñuy corriger. Damaa mos a gis koo xam ne sama kanam ma toog muy corriger ay épreuve yu jafe bac. Yaakaar naa bi gën a jafe mooy science boobu, bac bi gën a jafe daal. Waaye mu ngi seetaan télé di xaqataay, di tëb di dal. Kooku dana jox nit ay points yu mu amul, dina xañ nit ay points yu mu am. Maa ngi leen xamal ni wallaahi corriger dafa mel ni ki jàng alxuraan ci misaal, àq da nga ko war a respecté. Te soo xasee di jël ci nguur gi dara ne ñoo la koy fay, respecté loola. Heure liggéey nga dem ko, heure ñib si nga dem. Syndicat yi ak coow yeeg yëpp, yal na ko Yàlla seddal. Wate yi ñu jëm, Yàlla ci duggee ci jàmm ak salaam bi jaay seen wujud. Ku nekk ngay tànn, xam nga ko, jeex na, jëru coow. Su wate jotee, Ku ne dem jël sa carte wate, dellu sa kër. Nawet bi mu ngi jublu si, te géej gi gis ngeen ni at mu jot nawet bi dina ciy def loo xam ne kéemaan la. Xale yi nañ leen yóbbu ci daara yi ñu jàng. Daara yi fu ne, foo dem daara la, markasu daara bi daara la, kër Sëñ Mansour daara la, école ci biir koñ bi école daara la. Kon daara yi nañ yóbbu xale yi ci daara yi ci vacances ñu jàng, moo gën nga jur sa doom ba mu am 11 ans, benn ngoon géej jël ko. Wax dëgg Yàlla métti na, donte dogal ci jaare. Kon boobaa nag ñu ngi wax waajur yi ñu gën a bàyyi xel njaboot bi, xam ne ay responsabilité lañ ci am, nañ ci taxaw bu baax. Guddal naa, waaye maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan it ngeen ñaanal ñun ay baykat lañ nag, ndax Sëñ Mansour moom ku muy sa sëriñ, yaakaar naa war nga am as ndigg soo xam ni ca ngay yëngatu di cay korkor. Léeg-léeg su koor gi passé ñu xaw a fàtt, fekk dañuy nekk ci tool yi. Su ma ko waxee nag sa waa Dakar yi ñu ne ma yow bayoo da ngay bay, waaye lu ci mënti xew tool la rek, maa ko moom. Kon boobaa ñu ngi ciy ñaan Yàlla ci nawet bi Yàlla barkeel. Li may tëjee mooy dëgg-dëgg su fekkee suñu diggante Yàlla rek la ñuy wax, kontaan nañ ci waa koñ, kontaan nañ ci nit ñi, kontaan nañ ci jullit yi, kontaan nañ ci mobilisation bi. Ngeen xam ne jumaa jaa ngi nii, saa yi ñuy ñëwee nag fekk fi lu bees, ki koy def maa ngi sàkku bëgg sax ko tudd, waaye ñu ñaanal ko Yàlla doole bi ñu ciy def Yàlla yokk ko ba abadan abidina mu koy man. Ndigal la ci jotee maa ngi koy def. Su ngeen demee ci kër Sëñ Mansour gis nga ni ko commencé, te bu ñu Yàlla dimbalee dina wër jumaa ji yëpp, miir bi dañ ko bëgg a karole ba mu wër incha Allah rabbi, ci baaxam boobu di koy def. Te day ñaan ne bu kenn tudd turam waaye ñëpp xam nañ ko. May ñaan Yàlla ñu ñaanal ku ñëw fii ci jumaa ji naw Sëñ Mamadou Mansour, ku ñëw ci jumaa ji naw ñu te loxoom la, yal na ko Yàlla jàppale ak képp ku ci yéene def. Wax na nag ne bunt bi tëjuwul, jumaa jaa ngi nii, ku am loo ci def bismillah. Xam maa oote bés nag naan jumaa ji dañuy dajale, kooku moom duñ ko def ndax sëriñ bi defu. Waaye nag ku ci mën looy def, comité bi yore tabax yi ñu ngi ci, boo amee sa saaku ciment, boo amee sa fer, bis bi sax jumaa ji ñu ci construction bi ci liggéey, lu ci waay mën a am demal ca ñoom nga wan leen ko ne leen ñun lii lañ am. Bu dee sooro la ñu yëkkati ñu def ko ca, bu dee ay karo la ñu def ñu def ko ca, bu jumaa ji sell propre. Ñu nit décision yi ñu jël mooy fexe ba waa jumaa ji xam kuy Yàlla, jàngale, jëfandikoo diine, tere lu araam, digle lu baax, lu daj fekk bi ilaa yawmi diin. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp, ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.